Yaay booy, nuyu naa la.
Ñoo ngi leen di fay.
Tur bi naka la?
Khady Seck.
Khady Seck, ñu gis jamono ji réew mi yàqante der gi dafa bari. Ba am kenn benn waay ju génn yàq deru Ndiolé Tall ci dafa doon njaalo, génnaat weddi ko. Noo ko gisee?
Rafetul.
Ah.
Ndaxte ñun ay jigéen lañu. Te mu war a xam ne jigéenu ko jur. Te am na ay jigéen ca këram. Bu ca tegoon bëtam sax waru koo wax. Asama ba mu ci tegul bëtam. Te nit ki da ngay maanu. Jullit day maanu. Ndax yàq gi du dëgg. Ndaxte toujours yaa ngi yàq pare albati ko di balo, amul sens.
Dëgg la.
Li am sens mooy boo waxee li nga wax te mu leen dëgg, jarul ngay bal di ñeme nga bari ko wax. Bul balooti. Nit ki da ngay yiw. Doomu nit ko baax dafay yiw. Làmmiñ boo ci mënta génnee lu rafet, baal. Te njaaloo dafa rëy.
Rëy na.
Day tudd rëy rëy rëy. Boo ci tegoon sa bët sax da nga koo war a daw. Asama ba nga tegul sa bët.
Ay diw nee na.
Ci diw nee na ma kenn du ko def. Yàqante gi bari na.
Ci réew mi xanaa.
Ci réew mi. Liggéeyante. Waxante lu ñaaw ñu ne ñoom. Defante lu ñaaw ñu ne ñoom. Ci yooyu pour lan la? Ñun am nañ leneen lu ñu tal. Ana ñu tey ñoo ngi nii toog.
Dëgg la.
Nga bëgg a am dara mu tala nga dem di ko yaa ngi jaay, yaa ngi wuti leneen te lu nekk yaa ngi ci te pour lan? Mënuñoo am loolu ñu nekk di yàqante ba njëriñ la amul sens.
Léegi tey est-ce que yaakaaroo ni xëy na Ndiolé Tall génn voyage bi muy voyagé moom dong mu bari moo waral tey tuuma boobu ñu ñeme ko teg ci dara?
Mais Yàlla ko nattoo pour mu dem voyage. Cërëb Yàlla ko may. Keneen bu la ko Yàlla mayul doo ko def.
Dëgg la.
Yàlla xool ko ko neex mu seet la ko neex mu teg ko ca moom. Nangul ko ko.
Léegi tey boo amee loo koy dénk moom en tant que yow ngay yaay, moom muy jigéen, lan la mën a
Mu gëm boppam. Fonk boppam. Xam mooy kan. Fa mu tegoon tànk ci lu baax mu di ko fa teg ba tey te mu ko mus a teg. Ndax toujours dañ naan wax ju ñaaw dëkkul fañ ko wax fa mu jëm, fa mu jóge fa la cosaanoo mooy cosaan.
Dëgg la.
Te pourtant Ndiolé boo ko xoolee tegoo ko ku bon de, man teguma ko te ñaanuma ko Yàlla di ko ko teg te teguma ko benn doomu jàmbur.
Nee ku ñeme liggéey.
Ndax ku am jom la. Daan nañu fekk marché jeudi. Waaw, di ñëw foofu di jënd. Ndax man dama bëgg xale bu am jom, xale bu nangoo liggéey, xale bu bëgg ndayam, fonk ko. Xale bu mel noonu dama lay fonk, dama lay bëgg. Kon ma di ko dénk ko rek bu mu yàq ci li muy dégg ñu di ko bu mu yàq dara. Fi mu tegoon tànkam di def lu baax, di wax lu baax, na ci ne. Ndax gannaaw Yàllaa ko cërale li mu am, na ci góorgóorlu. Jeex na, li ci des yëpp du dara, wax yëpp dara, neen zéro, wax wax bàyyi. Nit boo xamul fa ko ndeyam jure, fa ko ndeyam boote, jarul yàq. Soo ko xamee sax waroo koo yàq. Te léegi looloo fi bari.
Bari na.
Yal nañu Yàlla musal.
Amiin.
Yàlla mi sàmm sàmm njaboot bi ci barke Seydina Muhammad. Ah, moom rek la ñuy ñaan te ñun góorgóorlu ñu ñaanal ñëpp nag, doom yëpp ñu ngi leen di ñaanal.
Ndeysaan, amiin yaa rabbi.
Waaw, yal na Yàlla def jàmm.
Mu amaat tamit xëy na suñu benn doom boo xam ne Diary Sow. Ñu yóbbu woon ko Europe mu dem jàngi. France, particulièrement Paris. Léegi ñu toog ba si yàgg ñu ni réer na, bind na lettre ni feeñ na. Toogaat ba si yàgg ñu ni daal moom nee na fa mu ne woon moo ko bàyyi woon boppam. Noo ko gisee?
Ba ma njëkkee dégg ñu ne fa mu nee nañ fa mu bàyyi nekkoon moo fa bàyyi boppam. Dama leen ne est-ce que loolu la? Suñu xol yi fees nag. Ndax dañuy yaay du jur. Kon bu ñu sañoon, bëgguñu dégg su doom joo xam ne am na jom, mi ngi jàng, mi ngi góorgóorlu, nañ ko ñaanal Yàlla mu avancé, mais buñ ko yàq. Xëy na dëgg la lii am, nee nañ lii la, ñii naan moo ko tey, ñii naan nangam la, déedéet. Xëy na lii am am na. Jël nañ ko. Mën naa am dañ koo wax loolu. Lépp mën na am. On sait jamais bu li kenn ne lii la.
Nañ ci rafet njort.
Non, nañ ci rafet njort. Nit ko boo ko xamul rafetal njort. Ba koroog ngay gis li ko dindi.
Man pour man toujours damay rafet njort ci doomu aadama yëpp, lépp dama ciy rafet njort. Yàlla na ko Yàlla sàmm.
Tey boo newoon yaayam, nooy taxawee?
Daal xam naa sama doom.
Dëgg la.
Maa juróon sama doom. Maa yar sama doom. Maa jëf si sama doom. Maa ko dugal mu jàng. May suivre sama doom ba mu toll fii mu toll. Kon tey bu leneen ñëwee ñëw dal si kawam, damay dal. Gis nga dal. Lu mu la mayul dara leen ko xam. Te soo nee tekk tekk woon la yoon. Bu dégloo nag yenn yi ak yenn wax yëpp da ngay yóbbu boppam. Naa dal daal laa koy ñaanal. Yàlla mi sàmm sàmm ko. Yàlla suturaal ko. Sàmm njaboot bi. Walla moo ci ma si wax. Kontaan nañu nag. Yéen ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla jàmm. Waa kay, merci beaucoup. Ok, jërëjëf.
Maa ngi lay fay. Absa.
Absa, ñu gis fan yii benn xale bu góor génn waxal tuumaal Ndiolé Tall, tuuma bu rëy rëy, toogaat ba génn weddiwaat ko, noo gisee?
Ah, man de lii sax du sama yëf. Waaye nee naa la damaa tase yow nga wax ma loolu ni ma Ndiolé Tall, man la sama statut ba nii ngay wax, xam nga dama la ko wan ni la fii war xool. Ndiolé Tall baax laa xam ci moom ba mu yor 205 bu rouge ba. Boobu laa ko xam, maa ngi def boobu bi Ndongo Lo di soog a gaañu la. Bi Ndongo Lo di doog a gaañu 2005. Ma ëmb sama taaw 3 mois. Waaye avant ëmb gi xam nga am na lu lay ji fajar gi. Ndiolé ñëw wax fa lu baax. Xam man a xam man maay kan. Ku xam Ndiolé Tall ku ne xam ne kooku baax la xam ak def lu baax. Ndiolé xamul lu bon, du ko def, du ko wax. Doomu Pikine la. Am jom. Xam nga boo nekkee ci R4 ba mu yàgg nga yor oto boo xam ne kenn ñemeetu ko, yow xanaa déglu woo Saneex. Ndiolé jom la xam, jamaanu waar nangoo liggéey. Sama référence, sama royukaay.
Moom la ko ñëpp seede.
Barke Sëriñ Tuuba. Waaye nag liñ naan baatu gannaaw kuy dox ku ne danga koy am. Ndiolé bu mu tontu noonu yi.
Est-ce que jarul Sénégalais avant ñuy wax daal di vérifier, ndax gis nañu du Ndiolé kese, yàqante der gi bari na.
Waaw, loolu moom dëgg la. Waaye déggoo li ma la wax, baatu gannaaw kenn mënu koo bañ. Nanu Yàlla may topp ak dégg. Ngay viser di xool ci kanam, di xool lu lay avancé loo comme Ndiolé. Ndax man instant yi bu ma sañoon damay mel ni Ndiolé de. Waaw, damaa fier ci moom, kontaan ci moom. Barke Serigne Touba, jom, liggéey, takku liggéey. Xanaa yow doo dem marché ngi dafa fekk Ndiolé muy lal di jaay, bu musique bi taxawee wala événement ñëw, su way jotee mu dem way ba mu neex. Ndiolé bul tontu noonu. Déedéet. Travail, liggéeyal.
Jëm ca kanam.
Jeex na.
Jaajëf. Waaw, macha Allah, ñoo ngi fii ci zone de captage wala cité des eaux, front de terre, nga xam ne ñoo ngi fekk benn jaaykatu daal ku baax, nuyu na.
Waaw, ñu ngi lay ziar bu baax.
Daal di naa si tur bi naka la?
Baye Mor Cissé la.
Baye Mor Cissé. Ñu seetlu léegi Sénégal yàqante der bi dafa bari, noo ko gisee?
Waaw, loolu moom jikkoy Sénégal la quoi en fait.
Déet waay.
Ah waay, gis nga, pour man loolu moo ñu tere dem en fait. Su fekkante ne nit ku nekk day bàyyi nit si lu mu nekk, ci lu muy liggéeyee, nga bàyyi ko, pour man danañ avancer quoi. Waaye mais nit da ngay gis nit di commencer dara, ku nekk di wax. Waaye ku nekk di wax, ku nekk di yëkkati di wax. Mooy loolu, Sénégal moom loolu jikkoom la waaye.
Ak tamit daf mel ni wax lu la wóorul, ndax tamit gis nañu kenn ku wax ni ku ñuy wax Adamo xëy na tuumaal dara Ndiolé Tall ak Sankara Mbaye, génnaat direct fi yow, nee na nag danga ko waxoon, nga yaakaar doxalin boobu.
Loolu moom man ñooñu moom du leen sax suivre.
Ah.
Ah waaw, yow nit da ngay jël information boo xam ne xamoo ci dara nga koy wax, ak internet ni mu grave. Loolu du yoon. Nit balaa ngay tuumal dara na la leer. Te tuuma te li mu ko tuumaal dafa grave.
Doy na waar.
Loolu l'islam waxee ko noonu sax.
Dégg.
Non, ñeent nit ñoo war a tase. Waaw, te ñooñu, te ñeent ñooñu duñu yëgoo. Ñeent ñooñu duñu yëgoo. Léegi ku nekk day ñëw. Après tuuma boobu, loolu dafa garaaw, tuuma bu garaaw garaaw. Loolu kenn du ko tuumaal nit.
Léegi nga yaakaar bu jëkkëram xawee woyof bopp dara mënu ci am?
Mais jëkkëram loolu bu ko déstabiliser du nit. Waaw, mais nit boo takkee soxla war ngaa xam carrément lu mu capable, lu mu capable.
Dëgg la.
Waaye jigéen dañ koy comprendre waaye.
Léegi nag mu amaat xëy na ci leneen, muy suñu benn doom bi nga xam ne Diary Sow. Dafa génn information.
Waaw.
Yóbbu woon ko bitim réew mu jàngi, toog ba saa gi toogaat ba saa gi, noo ko gisee loolu?
Diary Sow moom, wax dëgg Yàlla, moom dafa xaw a jaaxal quoi en fait. Avec bi ñu soog a am nii, man xawoon naa tiit, tiitoon naa quoi. Man nee naa man parce que, mais tamit xawoon naa xalaat ne man France dañu fa mën a réere tamit. France puso sax bu ko waxee dañ koy gis. France du Sénégal. Waaw, dëgg ma France de. Mais xam naa ne France du Sénégal. Waaw. Bu ñu nee réer na, xawoon na ma jaaxal tuuti. Waaw, mais comme que ñun ñoo ko wax tamit da koy gëm. Après bi ñu nee feñaan tamit, bi ñu nee feñaan moom déglu ma si sax lu bëri. Dégg naa ñoo xam Belgique la feeñ, xaw ma affaire yi noonu. Waaw.
Léegi tey comme boo bokkoon ci membre famille, nan ngay comporté woo?
Comporté woo.
Wala loo koy digal?
Ah, fekkente ne lu mu defoon la moo ko tey, mu bàyyi loolu, xam ne ñun dañoo compté wu ci moom quoi. Waaye parce que Sénégal moom instant yi jël nii dañ ko soxla, dañ ko soxla, suñu réew da ko soxla ci kanam, parce que instant dañ soxla ay jànkat yu mag. Waaw, ñu mën a defaraat suñu réew. Réew mi soxla na ay xalaatkat yu baax a baax. Waaye na bàyyi yooyu quoi, amul sens pour man.
Léegi loo gis, mu dellu si ci réew mi wala mu wéyale njàngam?
Non, man na kon nag comme que jàng na fii, am na am kay, na kon na jàng foofu. Njàng foofu la gën a baaxee ci li wax. Ah, na kon na jàng foofu rek.
Jaajëf.
Loolu kese la.
Jaajëf.
Merci beaucoup.
Jaajëf. Macha Allah, góor gi nuyu naa la.
Fay naa.
Tur bi naka la?
Omar Dia.
Omar Dia.
Waaw.
Mu am fan yële lu ñu seetlu muy benn xale bu suñ benn doom bu ñu yóbbuwoon ci Europe bu jàng. Yaay soo mu toog ba si ak kenn gis ko. Ba ñëpp tiitoon. Mu toog ba si ak génnaat teral boppam. Noo gisee loolu?
Sant Yàlla la rek. Mu loolu mu jaaxal àdduna bi yëpp. Surtout Sénégalais yi aussi. Diary Sow bi mu amee daal lu mu am, Sénégal yëpp kontaan nañu. Mbokkam yëpp kontaan nañu. Ñëpp bàyyi xelam ci xale bi. Toll noonu am lu mu am lu jafe la. Finalement mu dem ba France, yóbbu ko foofu, l'état bi, mbokkam yëpp jàppa ci mu nekk foofu. Pour mu gën a defar avenir am, moo gën a defar avenir Sénégal. Te jékki-jékki ñu ne daal dem na. Ñëpp tiit, dañ defoon ne dañu ko ëpp doole, nëbbu ko. Tiit, jaaxle loolu. Ku nekk am na problème. Du mbokkam rek, Sénégal yëpp jaaxle. Surtout mbokkam yi, surtout ñi ko gënoon jàppale pour mu dem foofu. Mais jékki-jékki ñu ne feeñ na. Bon, ci sama calcul bu gàtt, bu dee daal moom feeñ na, dara jotu ko, ànd na ak xelam, dara duggul ci moom, li mu def waru ko def. Waru ko def. Waaw. Responsabilité bi ñu ko tegoon ci moom, ba jékki-jékki rek def nii, loolu daal waru ko def.
Yaakaar ci moom xaw na.
Waaw, mais responsabilité bi mu yoroon daal, ñëpp dañoo arrière. Bu dee nag feebar wala ay yooyu, bon, loolu moom dogal Yàlla, kenn mënu dara. Waaye nii nii jékki-jékki rek, man maa tey dem, maa tey am fu mu nekkoon nii. Bu dee sax feeñ na, bu dee sax dara jotu ko foofu, mais xel bi ñaaw nañ ci moom. Xel ñaaw na ci moom.
Léegi kon est-ce que du waajur yi tamit am nañ ci part de responsabilité ci yar bi?
Waaw. Ñooñu mun na am yar nañu ko sax ba mu dugal ko école, am li mu am, ñoom def nañu li ñu war a def. Mais ci jékki kay moom daal, moom rek nañu ko wax moom kenn boppam, lii moom rek xel la. Bu dee nag dañu ko liggéey wala ñu def ko dara yoo xam ne daal bu xaw a gëlëm, ay kenn mënu ci dara. Bu dee nag dara jotu ko, xel bi mu ngi fa, macha Allah, comme ñu ngi fi jóge woon. Non, dafa jalgati yoon. Dafa jal wàccaana, waaw.
Léegi lan nga xalaat, ñu delloo si ko ci réew mi wala ñu bàyyi ko mu continuer jàngam?
Moom kay léegi ku nekk nan jàppal jàmburam rek, bàyyi ko mu def continuer jàngam, bëgg mu nekk continuer. Mu ne mais léegi bañ a sonal kenn. Bañ a sonal kenn. Li mu yaakaaroon daal yëpp léegi arrière nañu vraiment. Vraiment. Sama calcul la. Bu dee rek dara jotu ko, am na ànd ak xelam yëpp ak tout ça na, waru koon def. Kon peut-être li ñu ko joxoon moomu ko woon, yaakaar naa. Dañu ko favoriser woon rek. Yaa ma nekk, ma dimbali la, nga am li. Ci la ma jàpp. Waaw. Peut-être xelam joxu ko woon xam-xam daal bu tolloo ni. Dañu koy jàppaloon daal pour mu dem rek. Man loolu laa gis.
Jërëjëf.
Waaw. Voilà, d'accord, merci beaucoup.
Incha Allah, papa, nuyu naa la.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ibrahima. Waaw.
Ñu am nag ci muy dem ñu dem ba si ak benn doom bi nga xam ne.
Waaw.
Yóbbuwoon nañ ko à l'étranger bu jàngi.
Waaw.
Jaay ko.
Waaw.
Toog ba si ak ñu réer.
Waaw.
Toog ba si ak ñu bind nañu leen.
Waaw.
Toogaat ba si ak ñu feeñ na, loolu gisee loolu?
Waaw, bon, ak information yi dara am daal, yaakaar naa ne moom dafa xaw a am problème quoi, parce que liñ mujjee dégg moom mooy dafa am feebaru xel, mais ba léegi loolu dafa luus quoi. Man nag yaakaar naa ne jàng bi mu jàng ak niveau bu mu nekk te Sénégal xamaguñ ko carrément daal, def naa yaakaar naa moom dafa bëggoon génn daal pour maanaam am buzz quoi.
Dafa bëgg am buzz.
Dafa bëgg am buzz, loolu daal laa ci.
Ndax li nga xel xam.
Waaw, ndax Sénégal pour àdduna bi xam ko daal.
Mais buzz jar na ko nga yaakaar?
Ah bon, waaw, xëy na moom jaral na ko quoi, man si li ma gis. Waaw, man yaakaar naa ne daal, parce que boo xoolee, boo ko jàngatee, teewuñu ko te moom moo dem ci sagoom. Waaw, lan moo tax mu dem ci sagoom, ban problème la am, xamuñu. Mais kon liñ ci mën a jàngat mooy moom da ko def xëy na pour Bon, yokk
Bu fekkee ak moom yaakaar gi am ci moom.
Waaw.
Mu def ko mbirum buzz, est-ce que suñu yaakaar du tas?
Waaw, parce que moom xëy na am na ci, non, mun na bañ a tas suñu yaakaar, parce que xëy na moom am na ci ay ambition quoi, yoo xam ne teg na ko ci kanamam, te pour mu egg atteindre objectif boobu, il faut moom Sénégal xam ko quoi. Waaw, carrément, parce que ñun ci après ci loolu lañ ko xamee. Ñu bëri Sénégal gépp ànd ci loolu lañ ko xamee, parce que nekkoon na meilleur élève Sénégal, mais nit ñi xamuñu ko woon. Xam nga, léegi pour nit ñi xam ko, il faut mu créer benn événement quoi.
Pour se faire remarquer.
Waaw, pour am lu mu teg ci kanam loo xamante ne xëy na foofu loolu moo koy yóbbu foofu. Man sama jàngat loolu la.
Yow léegi noo gisee indiwaat ko fii ci réew mi wala ñu bàyyi ko mu toog seen
Waaw, sama man gis naa ne ça dépend ci moom rek. Bu ñu ko xoolee, ñu xam ne moom toog foofu jàng moom moo ko gënal mu bàyyi ko mu jàng. Su fekkee mu dellu si waat moo gënal moom mu dellu si waat fii quoi. Waaw.
Léegi mu am ci leneen xëy na lu ñu bëgg a wax.
Waaw.
Gis nañ jamono bi Sénégal yàqante der gi daf fi bari.
Waaw.
Ci statut yi gaaral
Waaw, bon, loolu moom bu ñu ko gisee rek mooy dañ bàyyi suñu yoon, dañ bàyyi suñu yoon, parce que dañu bàyyi li nga xamante ne moom mooy formation de base bi, maanaam ci biir kër yi yar bi dafa des, parce que nit li koy yar moom mooy diine, te njàngale diine bi dafa xaw a tumuraanke boo xoolee, parce que dañ bàyyi suñu culture, bàyyi suñu aada. Léegi ñun ñu daal di concentré wu ci li nga xam moom mooy culture jàmbur ak ay aada jàmbur. Loolu mooy indi problème yi nga xamante ne presque moom lañ nekkee quoi. Waaw.
Fan yii ñu gis benn waay joo xam ne ci internet Adamo la koy wax.
Waaw.
Nga xam ne day def ay vidéo tas nit ñi.
Waaw.
Mu tuumaal ko ni Ndiolé Tall ñu benn waay ñu ñëw Sankara Mbaye.
Waaw, bon, loolu yëpp mooy li ma wax rek, parce que loolu yëpp ñàkk gëm Yàlla la, ñàkk diine moo ko waral. Diine su amul rek, ci ay problème la ñuy dund, comme ay mala la ñuy mel quoi, dañuy dund comme ay mala. Waaw, lu mu mën a yàqal sa morom la nga koy yàqal, parce que loolu ñàkk diine moom moo koy waral. Mais su fekkee nit ki am na gëm Yàlla, am na yoo xamante ne bi ko teg si deru nit quoi. Xam nga, parce que islam nee na sax yow boo doxee ba gis sax amoo droit lu dul nga am ñetti témoin wala ñeenti témoin. Xam nga, yoo xam ne yéen ñëpp ay daje foofu ngeen gisandoo. Waaw, bokk leen fi ngeen jógee, bu baax ngeen am droit. Mais comme yow kenn rek nga jóg, boo xam ne yow gisoo sax, da nga ñaaw njort rek nga jóg tuumaal doomu aadama, loolu wax dëgg Yàlla ñàkk gëm Yàlla la quoi.
Léegi lan ngay digal Sénégal?
Pour ñu delluwaat suñu cosaan, waaw, ñu delluwaat suñu culture, maanaam li fi mag yi bàyyi woon, ñu jéem a jàngal suñu diine, ñu xam ko, surtout ment diine. Ku si am doom da nga koy yar, nga jàngal ko diine. Waaw, bu ko defee xam nga loolu moom mooy tax fu mu nekk moom bu gisul nit ñi sax dina bàyyi xel Yàlla quoi, ba du def li nga xamante ne bii moom mooy waru ko def quoi.
Jërëjëf.
Waaw, jërëjëf.